Sen Petit Gallé All Star saison 2. TCL par Omo Group. Sen Petit Gallé All Star saison 2. TCL par Omo Group. TCL par Omo Group.
Ah, en plus elle est très légère.
Dañuy daal di woo ki nga xamante ni mooy Moustapha, mu daal di ñuy interpréter way bi nga xamante ni mooy J-Lo bu Thione Ballago Seck.
Ayca, tàccu leen ko bu baax a baax a baax, Moustapha.
Ah Moustapha, sa dara baax na.
Waaw waaw. Nga ni lu gi daal di jooy.
Ay wax la.
Maria Sin may sa biige, may sa biige maar.
Waaw waaw, bu yëg la muy rat ku ko yaakaar doo mandi soow ñewa jur na soow ma baawaan jël jëlil waay waay. Bu yëg la muy ratoo doo mandi soow ñewa jur na soow ma baawaan jël jëlil waay waay. Waaw waaw, yaa di cin kumba soo tàkkul njaboot gi daw bala fi ñewa jur na soow ma baawaan jël jëlil waay waay. Wuri Yaxya Buubu Jóob. Ku bàkk ñi jub sul bu nu baale jarax ba nga dee wuwu ndaaw ndaama ma jàmm nga yandoo. Jaanu buloo li jàpp daagu def si mbuus li nga naan ko ku la laal dee ma jàmm nga yandoo. Wuli Yaxya Buubu Jóob, Yaxya wuli sa daane góor baax na jigéen baax nooy. Waaw, kule Yaxya Jóob mbaari mbaari jeey Samba Kati, Samba Kati Yusufa ba jàmm nga yandoo. Wuy Papa Joona ma na way wowo bay waale yow. Suuf yàgg naa jël Yàlla na ko Yàlla yërëm. Woo waay. Baay buy way na fi lu ne, wax na fi lu ne, légende ba dem na. Sénégal a ngi jooy, àdduna ngi jooy, Papa Coono. Waaw waaw, bu yëg la muy rat, ku ko yaakaar doo mandim soow, ñëw jur na soow ma baawaan jël jëlil waay waay. Ku bàkk ñi tusul ku ne baale ci rax ba nga dee wu bay dem ma niir mbaa jàmm nga yendoo. Am na camil lu ñu naan man soor joo mooy aram wuy baax na mbaa jàmm nga yendoo. Mbokkum ndeyu Gudi Jóob, mbokkum ndeyu Gudi Jóob wuli, mbokkum ndeyu Gudi Jóob, Gudi Jóob waay. Waaw. Damay gone ndax yëgu naa ci daal baay yax yay laate na ma baabu ci bataas. Ku jàpp na ci sul bu ne baale ci rax ba nga dee wu ndaama yax yax mbaa jàmm nga yendoo. Waaw waaw, yaa di ci kumba kaka dar mënul fasu bus siñeel mënul njege naay jalil waay waay. Wuli Yaxya buubu Jóob, Yaxya wuli santaane nga yendoo. Waaw waaw, yaa di til kumba sa takkul jàppat gi daw bala fi, yaa di til kumba ndaama te jalil waay waay. Waaw waaw, yaa di til kumba sa takkul jàppat gi daw bala fi, yaa di til kumba ndaama mbaa jàmm nga yendoo.
Moustapha mu ngi noonu. Donc tey du ma laaj waa régie naka la ñu gisee Moustapha ak son Papa Thione boobu nga xam ni moom la interprété Dieyla. Dama koy laaj ki nga xam ni rek mooy tonton Peter Cole, laaj ko suñu invité du jour, après ñu tëb, parce que booy duñu ay candidat, bu ñu leen toppee fii la ñuy fanaan. Tonton Peter Cole, noo gisee booy Moustapha?
Bon, Moustapha, bon, il a toujours assuré, c'est maintenant un grand artiste. Il est temps de lancer sa carrière. Donc je peux dire, bon, je lui souhaite bonne chance. Hein, mais chaque fois, il assure.
Ayca ayca, donc dañuy dem ci suñu invité du jour tey. Ah, tonton Keba, naka nga gisee li Moustapha way ci Papa Thione?
Waaw, tout d'abord damay remercier aussi maanaam ñi nga xam ne mooy surtout Ngone et équipe bi, parce que boo yàggee suivre seen Petit Gallé di nga xam ne lii du la bett. Si je comprends bien, neer boo yàggee suivre Petit Gallé, lii du la bett. Donc équipe bi nekk ci ginnaaw daal, macha Allah, wala boobu nekk ci kanam. Mais Moustapha, donc dama koy wax félicitation d'abord, di ko encourager, parce que bokk ak Thione Seck ndey ak baay wala nga nekk doomam ou jarbaat taxul nga mën a assurer way bi ci kaw bu ci suuf. Donc te moom il s'est débrouillé ba nga xam ne man am na parole yoo xam ne sax fàttewoon naa ko ci morceau bi, ci moom laa ko déggee. Donc vraiment chapeau, chapeau à surtout nag l'équipe quoi, vraiment macha Allah.